بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi ziar mbokk yëpp, ñaan Sëriñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te wér. Ñaanal Sëriñ Mor Fati, xalifa Maam Seex Anta, yàlla na fi yàgg lool te wér. Di ziar sama mbokk yu tedd yeeg sama wëllëre yeeg sama soppe yëpp, di dellu siwaat leen siyaar ci koor gu tedd gi, leen ci ndokkeelaat, ñëwaat di waxtaan ci mag ñu baax ñi rek, magi penku yeeg magi sow yi rek. Mel ni di fi jaar waxtaan nañ ci Xaadir ak yontu Yàlla Muusa alayhi salaam, muy lu daw yaram, ñu mën cee jàngat ne xam-xam du doy. Tey dafa am li ñu tuddee xam-xamu sariya ak xam-xamu aqiqa. Man cee jàngat itam kenn wërta xeeb kenn. Loolu lu ci leer la. Man cee jàngateet li Sëñ Tuubaa di wax naan lépp lu Yàlla def rek loolu mooy la rafet. Fa kullu ma faaluhul jalilu fasaaka mutlaxan huwal jamilu. Lépp lu suñu borom def rek mooy la rafet, wala fa kullu ma xadarahul jalilu fa kullu ma faaluhul jalilu. Bu mu ci mën a doon rek daal, li mu bëgg a wax mooy, li ma bëgg a wax mooy sëriñ bi daal nee na lépp luy suñu borom dogal ca moom mooy la rafet ca moom, te loolu wane na ko. Nee na moom doy na tegtal ci doyloo Yàlla ak bàyyi bopp ak Yàlla. Ndax xam nga ne tubaab yi wét naa ki noonu lu ma 8 at bitim réew, 7 at, samaanina hijajin ila xalil, 8 at yu manqué tuuti, yóbbu ko Mauritanie 902 ba 1907, ñoon di ko Ceyeen Jolof 1907 ba 1912, ñoon di ko Njaareem 1912 ba 1927 bi ko suñu borom di moom. Waaye nee na bàyyee sa bopp Yàlla, ndam rek nga ci am, moom doy na ci tegtal. Ndax tubaab dañoo bindoon ne dañ koy yóbbu ba influence bi mu am ci nit ñi jeex, ñu soog ko indiwaat. Yaakaar naa ne influence bi tey lay yokk. Yaakaar naa ne su magi murid yi ku leen yeewoon tey seen xol dana tooy lool. Yaakaar naa tubaab yi ku leen yeewoon, ña ko doon yóbbu, te sëñ bi di wax ak ñoom naan leen inni uxaatibu nasara turra fi ardihim yi maliki muttarra. Seen suuf soosu laa ñëw wax ak yéen. Nga gis tubaab yi ñoo koy yëkkati léegi, ñoo koy yëkkati ca dëkk yi gën a mag, ca këri dëkki tubaab ya. Loolu doy na kéemaan Sëriñ Tuubaa. Dëkkam bu tedd bi itam doy na kéemaan ci moom. Dëkkam bi nga xam ne mutul 200 at, witnde ak saaw rek la fa fekkoon, ak njàmbaar ak dogu ak gëm lim def procès société bi mu am moo ko yóbbu fii mu egg. Nga xam ne dara amu foon, ndox amu foon, amu doon yoon, waaye rek muy ñaan rek wa maskani ical maskanan mubaraka wa sayirni salikan wa nasika ajaluka aduaka an tajaluhu daara tuqa wal ilmu wa diini wa daara irtiqa. Waaw, daara tuqa ak ilmu ak diini ak daara irtiqa yu am solo la. Ba mujj naan ko wa maskani sallim min al fujaari wa am nun alal ahli bi ma in jaari. Nga xam ne ndox ñàkkoon na fa lool, kenn mënu koon a xalaat, waaye yaakaar naa ne fi ne ndox maa ngay saawaan di baawaan. Ñu bëgg waxtaan tey nag, mel ni waxtaanoon nañu itam ci azhabul kahfi. Ma ne leen Sëñ Tuubaa rek la ñuy fàttali ak diggante ak nasaraan yi, ndax bu muy wax ak géejug Mbaayomba ga naan ko lishat bi kaw nii abda man yaxfiru zanba wa kaw nii xadimal Mustafa bahra maa yomba. Jàkkaarloo géej gi naan ko nag ma seereel, géej gi di dënnu yëngu, wéet gore, wéttaliku gore, di wéetal boroomam. Kenn du Sëriñ Tuubaa. Ñu mën a jàng seen njàngat ma bàyyi sa bopp ak Yàlla rek.
Ak dogu ak jeex tàkk rek. Àddina bi moom jarut lenn sunu pasteef wala sunu jaayante, daray àddina jarut muy yolom. Ñu fexe ba fu mu toll ñu koy feddali bu baax a baax a baax. Ñu bëgg a waxtaane tey nag ñu wax Sul Xarnayni. Mel ni boroom xam-xam yépp ànd nañ ci ne buur bu baax la woon, ab tukkikat la woon. Bokk na ci ñooñu nga xamante ne question yooyu ruhbaan ya muy rabbin ya nekk Madina joxoon yéefari Màkka ya ngir ñu laaj ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy ñetti question yooyu ñu ne ko woon buñ la tontoo si ñaari bàyyi benn bi ngeen xam ne ab yonent la, su tontoo si ñetti yëpp ngeen xam ne nag day pexe rek. Tam joxoon leen rendez-vous rek ci ëllëg sa ndax yàkkamti te suñu borom dogal ci lam ci dogal. Waaye daal ci gàttal alxuraan ba mu ñëwee ci sóoratul kahfi la ñuy wax xisa asaabul kahfi, wax ñu xisa Sul Xarnayni. Am na ñoo xam ne dañoo wax ne Sul Xarnayni li tax ñu koy wax Sul Xarnayni dafa am lu mel ni lu bindoo woon lu mel ni ñaari béjjén ci bopp bi. Am na ñenn ñuy wax naan li tax ñu koy tuddee Sul Xarnayni ndax moom dafa yilifoon nguurug Faris ak nguurug Rom, nguurug Ruum. Am ñoo xam ne dañuy wax ne li tax ñu koy wax Sul Xarnayni dafa nekkoon, dafa am xarnu bu ko fekk penku, am xarnu bu ko fekk sowu, moo tax ñu koy wax Sul Xarnayni. Waaye ci gàttal daal tukkikat la woon boo xamante ne tukki buur bu suñu boroom baaxee woon mane woon gan la. Waaw, buur bu suñu boroom baaxee woon ko mane ko gan la. Waaye mu nekk buur bu baax daan tukki nag, tukkikat bu mag la woon, ndax nee nañ tukkeem bi diire na 500 at. Jógee na penku dem ba sow, jógewaat sow demaat ba penku, jógewaat fa demaat ba foofu ñu naan bay na sadday ni, muy diggante ñaari montagne yooyu te am dex ga ca diggante ba. Am fekkoon fa mbindeef yooyu nga xamante ne xamuñ woon lu bari ci àddina, mu jàngal leen lépp, jàngal leen civilisation, jàngal leen lépp jëflante. Te ñu amoon jaaxle ñoom ci seen lu ñuy wax yaajooja ak maajooja. Waaye lu lépp mu mel ni alxuraan moo ñu ko andil. Mu mel ni boo xoolee tafasir yépp, moo xam Ibnu Kasir la, moo xam tafsiru Jalaalayni la, moo xam fi silaalil Quran li Sayyid Qutub la, da nga gis ne moo xam téere xam-xam yu bari, Ibnu Abbas ak Bidaaya, da nga gis ne ñoom ñëpp daal li ñu wax ci moom mooy Sul Xarnayni daal kaana musliman wa abidan wa saalihan wa kaana yuinul maslum. Nee nañ daal li wér te wóor mooy Sul Xarnayni moom ab jullit la woon boo xamante ne bu daan wéetal boroomam la. Buurub jullit la woon bu daan wéetal boroomam, ku yiw la woon, ku baax. Tey nag li mu gënoon a bañ mooy ku ñuy tooñ, ku ñuy néewal doole. Loolu bokk na ci màndarga yi nga xamante ne màndarga yi nit ku baax. Bokk naat ci ñeenti buur yi nga xamee yilif nañ àddina bi. Xam nañ ne am na ñeenti buur yoo xamante ne yilif nañ àddina bi yépp. Ñaar ñi ay jullit lañ, muy Sul Xarnayni mi ak Suleymaan. Yeneen ñaar ñi ay yéefar lañ, muy Namrud ak Buxtu Nasar. Namrud di doomi Kanaan, ibnu Koz, ibnu Saam, ibnu Noo, di sëtub Noo, waaye nekkoon buur bu dëgëroon, bu doyoon waar. Ku ne xam nga digganteem ak Seydina Ibrahim, te nañ ci ñëw. Sul Xarnayni nag wax naa leen alxuraan moo ñu ko jàngal, moo ne wa yasalunaka an sil xarnayni qul saatlu alaykum minhu dhikra inna makana lahu fil ardi wa ataynaahu min kulli shay'in sababa fattabaa sababa.
Mel ni ñu jàngat inaa makanaa lahu fil ardi wa ataynaahu min kulli shay'in sababa. Inaa makanaa lahu fil ardi bil maali wa saka wal quwwa wal ilm wal qiyaada. Mel ni yooyu day ay facteur wala ay éléments yoo xam mënta ñàkk ci njiit, muy xam-xam, di alal, di doole, di ak intelligence ak yeewu, ñaw xel, ñaw xel ak xam-xam. Suñu borom ne maa ko ko baaxee nag ngir mu mën a def mission. Maa di jóg nag, suma tabaa sababa atta isa balaxa maxriba samsi wajadaha taxribu fi aynin xamiatin wa wajada indaha xawman xulna yaasal xarnayni ima an tuasib wa ima an tattaxisa fihim xusna. Qaala amma man salama fa sawfa nuasibuhu suma yuraddu ila rabbihi fa yuasibuhu asaban nukra. Bu mel ni nag bi mu tukkee tukki boobu mooy bi mu demee sowu, bi mu nee ba fa jant ba di soowee, aynin hami atin. Léegi nag loolu boroom xam-xam yi nee nañu mooy daal dem na ba nga xamante ne fa la suuf si yem. Mu gis nag jant bi boo koy xool ci géej gi muy soo, da ngay gis ni muy duggee ci biir géej gi bay jeex. Loolu mooy aynin ami atin. Mu fekk fa nit ñoo xam ne nag ñooña dañoo maandu wutoon, ay nit ñu doy waar ñoo xam dañuy néewal doole nit ñi, di jël alali nit ñi, di liggéeyloo nit ñi duñ leen fay, di violer jigéen ñi, di xañ ak jirim yi, safaan bu ne ñu koy def. Sunu borom nag ne ko am nga ñaari choix: benn, bu la neexee nga jéggal leen, maanaam mooy amnistie générale, baal naa ñëpp, joxante leen loxo, balante leen àq, wala nga def li nga xamante ne mooy àtte leen, ku nekk nga jox ko àqam. Moom mu jël suwaaw ne day leen di àtte, ku ne mu jox la àq. Loolu nag mu ne ndax boo gisee xale buñ néewal doole nga fayul ko, dana tax xale ba kontaan te du ko jàppaleti kooku dara, du am benn rànkin diggante mag kooku. Boo gisee kuñ néewal doole xañ ko àqam, nga delloo ko àqam, dana tax mu am mbégte te loolu dana maye jàmm. Boo gisee ab tooñkat nga jëlaat àq jam jëloon ci nit ñi delloo ko seeni borom, dana tax bu ëllëgee du ko defati. Mu maanaam daal mu def fa yoon, teg fa état de droit, daal di fay jógewaat. Nee na nag ñi gëm moom nga xam ne ñi ngi ci lañ war a nekk moom jarul ñuy xalaat dara, ndax ñoom moom ni ma leen ko waxee toujours rek, boo nekkee ci li nga war a nekk, nekk ci njub, nekk di dimbalee, nekk ci ak mbaax, yërëm mbindeef yi, jàppal ne foo seen safaan jëmut ci yow ak lu mu la jege jege. Waaye boo nekkee ci li warta nekk, nekk ci tooñ, nekk ci néewal doole nit ñi, di àddu kalpe, di def lu la neex, jàppal ne aw ay foo ko seen lu mu la sori sori yaa ko tax a jóg. Ba mu réglé foofu, ndax moom daan tukki rek, fu mu dem lijjanti leen bañ tegu ci yoon, mu daal di fay jógewaat tukki. Mu jógati départ nag, suma tabaa sababa ata isa balaxa matlia samsi wajadaha tatlau ala xawmin lam naj'al lahum min duniha sitra. Mu dem ba àgg fi nga xamante ne fa la jant ba di fenke. Ci gàttal rek, ndax xam nga vidéo yi du mën a gudd. Mu jàll ba àgg fi nga xam mooy bayna saddayn. Suma tabaxa sababa ata isa balaxa bayna suddayni wajada min dunihima xawman la yakaaduuna yafqahuna xawla. Mi àggee foofu nag fekk fa nit ñoo xamante ne amuñu woon civilisation, amuñu woon civilisation, xamuñu woon sori yére, xamuñu woon lu bari daal ci àddina, xamuñu woon savoir faire, amuñu woon savoir vivre. Mu ñëw nag dimbali leen, jàngal leen, xamal leen, civiliser leen. Xam nga ne yonent Yàlla Idris moo njëkk a ñaw, moo njëkk a ñaw.
Ñooñu nag bi ñëwee dañoo amoon ak jaaxle ci ñaari askan, ñaari xeet yoo xamante ne ñaari nit wala ñaari askan, muy Yaajooja ak Maajooja. Ñooñu dañ leen a jaaxaloon lool, terroriser leen, te xam nañ ne moom bu ñu egsee ci ñoom dañ leen di gaañ. Ñu koy sàkku ne ko dañoo bëgg mu defal leen benn miir boo xamante ne daal dana dox seen diggante ak ñoom ba du leen mën a duñ mën a accéder ci ñoom. Xaalu yaa sal xarnayni inna yaajooja wa maajooja mufsiduuna fil ardi fahal naj'al laka xarajan ala an taj'al baynana wa baynahum sudda. Dafa mel ni dafa bëggoon, mel ni am na ñoo xam ne dañ ko jàppee corruption passive, ndax dañ ko doon proposé xaalis. Am ñoo xam ne dañoo jàpp ne dañoo amoon yéene rek, waaye moom mu xamal leen ne man daal li ma sama borom defal moo ma gënal, bu ngeen ma mën a jàppale ci ay main d'œuvre rek ma defar miir bi. Mu defal leen miiru weñ boo xamante ni dëgëraay ba alxuraan na ko nettali. Bi mu defaree miir ba ba noppi nag, miir ba moom ñooñu mën duñ ko bëtt, mënuñoo fexe ba jaar ko fenn. Fa mastataaw an yasharuhu wa mastataaw lahu naqaba. Qaala haza rahmatun min rabbi fa isa jaa wa'du rabbi ja'alahu dakkan wa kaana wa'du rabbi haqqan. Muy nag ñaar ñoo xamante ne ñuy ñi Maajooja, Yaajooja ak Maajooja, ñii ne ñaari xeet la, ñii ne ñaari xeet la, ñii ne ñaari nit lañ, mais daal ñuy yàq ci kaw suuf lañ. Bi Sul Xarnayni defalee miir boobu nag, Yàlla def mënatuñ ko bët, waaye nit ñi ne nañ, boroom xam-xam yëpp nee nañ danañ ñëw. Mu mel ni nag buñ ñëwee danañ yàq lu bare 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 bare. Nee nañ mujjug jamono danañ ñëw. Am na ñu ne bu boobaa nag la yonent Yàlla Isaa di ñëwaat rey leen. Am na ñuy wax naan dajjal, am ñu naan saamiri yu mooy dajjal. Yooyu yëpp dinañ ci dikkaat, waaye ndax vidéo yi dafay gàtt moo tax duñ ci mën a dugg ci détails yu bare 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 bare. Liñ ci mën a wax daal mooy ñu gën a fetliwaat suñu laxasaay rek, te xam ne mag ñooñee bu ñuy jàng seen taarix, ñun ñu war a jéem a xool suñu bopp, xam ne suuf si rek lañ doon dox, asamaan see leen tiimoon. Seen dogu googu rek moo lañ ñu ëppule. Xëy na ak ñenn ñi nga xam ne dañ ci amoon mission Yàlla, waaye ñi ci amul mission Yàlla ñoo ñun rek kayam daanaka dañ ñoo ëpp dogu rek. Kon nañ dogu bu baax, nañ nangu ku ñu mag ci lépp, waaye buñ nangu ku ñu mag ci yitte, himma aliya. Nañ nangu ku ñu gën lu nekk, waaye buñ nangu ku ñu gën ak ngëm akuk dogu akuk jeex tàkk ci suñu borom subhaanahu wa taala, sàkku ngërëmam. Ñii ñëpp ci loolu rek lañ nekkoon, te ba léegi histoire ñu ngi koy tudd. Ñee nga xam mooy Namrud ak Buxta Nasar, ba léegi ñooy ñaari buur yi nga xamante yilifoon nañ àddina bi te duñuy jullit, ba léegi lañ doon def rek lañ leen di nettalil. Mag ñu baax ñi àndoon ak sëriñ beet ba léegi lañ doon def rek lañ leen di nettalil. Mu mel ni nag nañ gën a góorgóorlu ci weer wi, ci ndimbalante bi, waaye te ne sa moroom nga jàppale ko ci, te xam ne tabe ak def lu baax lu am solo la. Ndax bu yonent bi fanaanee guddi ba bët set di ñaanal kenn, muy Seydina Ousmane, tabe rek a taxoon. Te Sëñ Tuubaa ci boppam bind na ne baata nabiyu ila fajrin yaroomu lahu ridan minallaahi sa tafdilu kubaaru. Te mooy bi mu jëndee bi uru ruuma, muy teen boobu nga xamante ne mu nekkoon Madina, te yahut bi ko moomoon di leen ci néewal doole, di leen jaay ndox mu seer. Bu ko defee tey 100, bu subaa mu def ko 200, bu subaa mu def ko 300, te moom rek moo ko fa amoon. Seydina Ousmane dem jënd xaaju teen bi njëg gu seer, ñuy ay ayloo bu jullit yi roote tey, bu ëllëgi si fii root. Yonent bi bég na ci moom ba fanaani ko ñaanal bu bët set, mu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko maa dara Ousmane maa faala ba'dal yawm, bis nekk tey mënatoo def dara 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 lu la wàññi dara.
Te loolu jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla rek moo ko waraloon. Maam Seex Anta mas nay liggéeyal sëñ bi liggéey yu am solo yoo xamante ne ba mu bindu ko leetar, leetar ba nam ko tàmbali rek mooy xus bu saaratan, maanaam daal maa ngi lay annoncé bégal sëñ ngaa bég, xus bu saaratan. Xam ne wax na ko ci lu nekk ne ko sama borom may na loo xamante ne ñëpp dañ la ci ñee. Wax na ko ci wax yu nekk, lettre baa ngi fii. Kon nañ góorgóorlu ci wut alal ju sell te di ko dépassé ci yoonu Yàlla, ndax loolu xéwlu suñu borom la. Mu mel ni Sul Xarnayni buurub jullit la woon bu bokkoon si ñeenti buur yi mas a yilif àddina bi, waaye ku am doole la woon. Yàlla mayoon ko kàttan, mayoon ko am xel, mayoon ko xam-xam, mayoon ko esprit leadership, mayoon ko aussi ñawu xel ba nga xamante ne mottali na ci mission bi nga xamante moom la waroon def. Kon loolu liñ ci war a jàngat mooy ñaan Yàlla kàttan nag loolu lépp, waaye nag bu la ko suñ borom joxeet nga xam ne ab nattu la, Yàlla di la ca nattu, day xool ba xam nan nga ciy def, day xool ba xam na nga ciy def li nga war a def, wala day xool ba xam yow laa jox xéewal nga dem def ci leneen loo war a def, comme ni Namrud def bi mu demee ba am doole rek commencé di indi ay jafe-jafe. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Kon nag bokk yi, lii moo doon bindu tey bi. Bu soobee Yàlla danañ ñëwaat ci yeneen i bind ci yeneen i bis. Ramadan mubarak. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.